Ci doomu aadama yi. Ba mu jóge fi moom moo mujj ci doomi Sëriñ Tuubaa yi, sët yi ñëw. Xoolal ni sëriñ bi ni mbir yi yokkoo laa bëgg ngeen xool ko, xam ne du kenn ku may sëriñ bi. Bi Yàlla dogalee Cheikh Sidi Mokhtar ñëw song jumaay Masaalikul Jinaan ji nga xam ne tey jii 21 milliards, keroog moom ba mu tàmbalee 3 milliards 500 millions la génnee moom sëñ Sidi Mokhtar tàmbalee ko defar jumaa ji ci parce que bu mat sëkk. Président Abdoulaye Wade joxe ko, Yàlla ko Yàlla may fan bu gudd ak wér. Muy ndam lu rëy nga xam ne sëñ Sidi Mokhtar song ko ànd ak sëñ Mountakha mii ak sëñ Bassirou Mbacke, Alaaji Mbacke yu fay ak murid yëpp, ñu liggéey ko muy 21 milliards ak lu tegal. Cheikh Mountakha daal di ñëw jël yan bi julli Masaalikul Jinaan songu université 37 milliards. Xool leen ni ñoom kuy kiris Sénégal, la solution mooy Serigne Touba, amul beneen. Li wax ji mooy ki daan réew mi daan xar yow yaa taxoon, waaye yoonu murid moom ñëpp xalaatu ko wax moom. Yoonu murid moom ñëpp xam nañ ne mu ngi dox, ndax lii ma leen misaalal ñëpp teg seen bët ba noppi sëriñ bi boole ko di dimbali nit ñi, di dimbali jaam ñi, bay dimbali waale réew mi yëpp. Gis ngeen feebar bi fi am, li mu ci doxale amul kenn ku ko doxale. Kon sëñ Tuubaa comme waxe woon ne illa yaxaadalaahu maa lam yakun, loolu moo ko firi. Ndax kenn ku nekk bëggoon nga tey jii sëñ Muntaxa di sa sëriñ, jëf ji sëriñ Muntaxa di jëf, kenn ku nekk tey bëggoon nga ko. Waaye loolu du sëñ Muntaxa, sëñ Tuubaa la. Loolu laa bëgg ñu xam ko. Sëriñ Tuubaa moo mel noonu, ku mujj ñëw, lu mujj ñëw ëpp doole la weesu woon, ndax loolu la ko Yàlla fay. Kon nag fi ñu toll nii dañu góorgóorlu bu baax, tey jàng xasida yi bu baax, te xam ne Sëriñ Tuubaa suñu borom aaral na ko dëkk bee di Tuubaa, aaralaale ko aw nitam. Bu waxee ne waj'al hariman ariman amina wa kun ifsi kafilan daamina, bi nga xamee ne natt bi ñëw na dañ ko ne Tuubaa aaral na lañ ko aw ay doon fekk, moo tax génnal Tuubaa nga dem. Loolu mooy sabab bu génn Tuubaa dem Mbàkke Bari. Tuubaa dañ ko ko aaral, aw ay ko fekk. Mu wëlbati ko bind ay xasida yoo xam ne yii fii la coono li muy bari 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 bari. Yaa rabbi bil Mustafa al muxtaari min mudari tabi ummati bil bari wal adri, nga di ko jàng ak allahu ayun samadul baaxi subhanahu su kon fen wawaaxi wanoonu fii gën a fi man ni min kulli sarin waasan sanni. Xasida yu gàtt la, ay muslaa yoo xam ne sëriñ bee ko bind, balaa lu bari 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 boo ko dee jàngal da nga koy dégg rek, waaye du la dal mukk. Kon loolu mooy gànnaay li nga xam ne Sëriñ Tuubaa bàyyil nañu ko fi. Ñi taalibe Sëriñ Tuubaa yi gëm Sëriñ Tuubaa nag lay wax. Kon noonu sant Yàlla, mucc nañ bu baax. Bayit bii nga xam ne sëriñ bi barki démb rek la woo Sëriñ Saalihu Mbàkke moom Sëriñ Fallu moom Sëriñ Sohaybu, mu jot li ko jullit yëpp dégg ko, muy man sanna xayrillaahi yurdi aw yadu fa saaka fi daara ne soo kadin wadu. Loolu taalibe yi dañ ko war a jàng ba pare xasida xam ne nekkul bayit bu beru. Gaa yaa ngi koy yaatal sax ci Facebook bi, ñeenti bayit rekk la, waaye dañ ko war a jàng xam lan la ci sëriñ bi wax, dër dër loo ko. Ndax tey man sanna xayrillaahi, man sanna képp koo xam ne kii ku defee ne yox nii nit mën na laa jariñ aw yadur wala mën na laa lor fu mu mën a doon, nee na fa saa kookee day soo kaddi nekk na koo xam ne kii kuy sonn lay doon te borom ak jaaxle lay doon ci àddina, ñaari kër yëpp muy àddina ak àllaaxira. Mooy man sanna xayrallaahi yox ni aw yadur fa saaka fi daarayni su kadin wadu. Man sanna képp ku defee ne wala nga yaakaar ne yux di njariñ nit mën na la koo def aw yadur wala mën na laa lor, fa saaka kookee day soo kadin dana nekk koo xam ne kuy sonn lay doon ci ñaari kër yi muy àddina ak àllaaxira, aw yadur tey itam kuy lor lay doon. Kon nan ku nekk ci ñun nañ jàpp ne ñii naan tubaab yi nii ñoo def lii, ñoo def laa, ñoo def laa, dañuy sonal dëkk bi dafa métti, dañoo déedéet. Sëñ bi ci boppam nee na lépp loo xam ne ab noonu dina ñëwaat ci bayit bi ci kanam sax, ndax an-naf'u wa durru mina rahmaani laysa minal bidaani wa sudaani. Njariñ ak lor nee na fa Yàlla suñu borom képp lay jógee, muy borom yërmande. Yàlla mooy Rahmaan, mooy borom yërmande ji. Laysa minal bidaani wa sudaani, nee na laysa déet muy jóge ci nit ku weex wala nit ku ñuul. Kon Njariñ ak lor Sëñ Tuubaa nee na du bàyyi ko ci nit ku weex, du bàyyi ko ci nit ku ñuul. Adur wa nafu minal jabaari laysa minal fujaari wal abraari. Kon ba tey itam bay beneen moo dellu si waat ne njariñ ak lor du bàyyi ko ci kenn koo xam ne kii ku dul Yàlla mi borom kattan gi, waaye du bàyyi ko itam ci ki nga xam ne ab kàccoor la muy fujaar, ak ki nga xam ne itam maanaam abraar la di nit ku yiw. Bu nit ku yiw ki bu la bëggee jariñ, bu jariñ ak see xamal Yàlla sa borom la ci ànd. Kàccoor bi itam bu la bëggee lor mënalu la dara bu ci Yàlla àndu, ñooñu ñooy fujaar. Ad-durru wa nafu min al wahaabi laysa min al ahdaai wal ahbaabi. Kon loolu mooy xasida gi gaa noonu. Yàlla sunu borom mu ne njariñ ak lor ba tey, njariñ ak lor fa Yàlla lay jógee, mi nga xam ne mooy wahaabu mayaakoon ba bi fa la njariñ lay jóge, waaye nag du jóge ci ki la bëgg, waaye du bëgg jóge ci ki la bañ. Kon nit ki lu mu la bañ bañ mënu laa lor, lu mu la bëgg bëgg mënu laa jariñ, Yàlla dogal du ma caan. Kon nañ jël bayit yooyu sëriñ bi joxe, bayit woowu mu joxe, nu xam ne nag ñu jël ko muy sunu ndër laay, nga xam ne lépp lu ñëwati ci ñun rek day oyof toy. Ku jël loolu jàng ko te xam ko te gëm ko, lu ñëwati ci yow rek day oyof toy. Kon loolu dañ ko ci doon barkeeloo, waaye li ëpp solo ñu bëgg ko waxtaane mooy li nga xam ne amuñu lu moom mooy 18 fan ci safar, di bés bi nga xam ne moom la sëriñ bi xëye woon ci Mbàkke Baari ngir liggéeyali boromam. Bis boobu moo agsi, bis boobu moom la ñuy waajal, bis boobu moom la ñuy waxtaan. Bis boobu mooy bis bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne sama mbég sa mbéga dee ma ci sant la Yàlla saabu la bis bi fekkee ci kaw suuf. Kon nan ko ci sant la Yàlla, te sant goog yi gannaaw loxoy boppam mën ko moom sëriñ bi mu ne sant leen ma ci Yàlla, ku ci man gëléem wala ginaar wala xar wala bëy nan ma ko ci defal. Kon lu nu man nan ko ci def, ndax nee na ku ci tuur dara ngir Yàlla ak sama jëmm bu saa taxawee sama tukki ba ma tukki woon ci géej gi la ma ci jële loolu. Màggal gi dellu wax ne sëñ Saliou yàgg na ko leer. Sëñ Tuubaa nee na fu fi ñaar dend, kii di ko fonk, kii di ko bañ a fonk, du ngeen noppee di gis ka koy fonk, du muy tiimee ka koy fonk. Kon loolu yi moo tax muy sonn saa bu nekk di ci soññee ci saa bu ne na ngeen ciy dem te ànd ak positif, te bu ngeen demee lu ngeen bëgg ngeen fas ko fa. Su ngeen gisee ñu ci sonn yéene leen lu nekk te mënalul leen dara, waaye xam na ne lii mën naa ko may ku nekk la nga bëgg. Loolu moo tax ñuy sonn ci wax. Kon nañu góorgóorlu baax te wàccal kenn ku ne boo xoolee fa nga tàmbalee woon ci màggal gi ak fi nga toll ren, yokk nga bu wér a wér boo xam ne bii doo ko weerante. Màggal gi sëriñ bi jëkk a màggal ca njaareem, nga xam ne aw bëy la ñu jëndoon weccee ko ko am xar. Ñu ne sëñ ma jëmb si la moo ko rende, ñu ne sëñ Moulay Bousso moo ko rende, comme ci mën a doon ñoom ñaar ñëpp ñu nga foon. Bañ ko rendee sëriñ bi ne bis bi saa bu bis bi dellu see nañ ko defee bis Seydina Ibrahima. Sëñ Mbay Sarr, sëñ Cheikh Sarr doomam moo wax ne amoon na yenti gëléem yu mu daan taxaw ne sëñ Tuubaa matum jëla mbaam. Nee na am naa ca gëléem, Mourou Fall am ca gëléem, ak ku ñuy wax Ibrahima Sougou ak ku ñuy wax Matar. Ñeenti gëléem yi dañ ko woo mat nee na ñëw daaree kaamil. Bu ñëwee ci koñ ma ne Matar yeesalal fii, ñu jàll ca benn koñ ne Matar yeesalal fii, bay ñeenti koñ yi daaree kaamil mat, ñu rendi ko fees ko, mu ne man sam tabaskee ngoog. Nee na ñu jël yàpp ko ci buntu daaree kaamil, sëñ ma jëmb si la ne angaarum ndawal sëñ Mbay Sarr ko jëkk def ci àdduna. Yéen gëléem yooyu xoolal lu yéeme la woon tamit jamono boobu, mais xool leen fi mu nekk nii ñaata gëléem mooy dee ci màggal bi, ak i nag ak i xar ak i bëy ak i gëléem. Te fii nu tàmbalee weeri safar bu teroo la ñuy tàmbalee di màggal di màggal di màggal ba ba ñuy àgg ca bis ba. Kon sëñ Abdou Lahad nee na gan boo ko fonkee doo xaar ba mu ñëw sa kër nga jox ko loxo. Nee na danga koy gàttandu, bu ñëwee nga teral ko, buy dem nga gunge ko, noonu la ñuy màggalee. Kon nañ ko waajal bu baax. Fii nag ci daara Miftahul Nasri, ku ne xam na ne ba ñuy def fii ay waajtaayu màggal safar booba benn daayira xanaa dëgg bu ñu woon bu ko doon def. Te ba fii mu nekk nii insha allahu bu weeru safar bi teroo la ñuy tàmbali lépp luy taaral, lépp lu xam ne bu ñu ko defee muy mbégteem doomu aadama dinañu ko def, lépp loo xam ne bu ko doomu aadama gisee muy la ànd ak la Yàlla bëgg, Sëñ Tuubaa bëgg ko, danañu ko def. Fas yéene waajal nag ba suñ fan ba ca fan yu mujj yooyee nga xam ne ci la groupe bi njëkk a dem waajal màggal gi, ñu door a dindi bagage yi nag fas yéene dem Tuubaa. Kon ñu ngi ci woo ñëpp waa daara ji.
Waaj leen bu baax te xam ne bis bi jot na. Fii la mbir mi nekk. Santaane Sëriñ Tuubaa mooy màggal gi. Kenn duñu wax kenn dara. Defal li déedéet, weesu nañ loolu bu yàgg. Kenn ku nekk yaay jaayante sa bopp la nga man, nga xam ne man nga kenn ku da ngay def ba def loo mënul. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na ku ma defal loo man ma fay la loo mënut, ku ma defal loo mënut ma fay la loo jomb. Kon nan def ba def lu mënut, sëriñ bi fayee na lu nu jomb. Bés bi attan na lu nekk. Ñu ngi sant ñëpp, dafa guddi waaye danañ yem foofu ci wax ji, waaye fii ba màggal gi amatul benn wax bu dul boobu. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di woo ñëpp dañuy ñëw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.